Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Bismillah iksinil أقدار يا الله سلف بقاء بي لفيك يا الله. بسم الله يكفيني أقدار يا الله سلف بقاء بي لفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة.
Asalaamaaleykum mbokk internetu Rafah TV, ñu ngi fii tey ci Touba Kër Awa Dior. Ñu ñëw fi doon fi amal benn reportage pour wax ci historique bu dëkk bi. Maa ngi ànd ak sëñ Fallou, di kenn koo xam ne dafa bokk ci njabootu sëñ bi fii. Ñu bëggoon mu wax ñu historique gu dëkk bi ak tur bi ak maanaam dëkk bi biñ ko sañcee ak léegi ak kan mooy borom dëkk bi. Sëñ Fallou, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, tey am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci liggéey bu tedd bi, bu sell bi. Loolu nag moom yaakaar naa kuñ ci laaj dañ ci sawar a tontu, te it dinañ ci wax loo xam ne dara du ko mën a dindi. Dëkk bi moom ci liñ fekk, ci liñ xam ak li nga xam ne dégg nañ ko ci, dëkku cosaan la. Waaye nag Serigne Cheikh moo ñu ci boole ñun, Serigne Cheikh Penda mooy sunu maam, di waajur Serigne Cheikh wana mi suñu waajur, ñu juddu fekk ko fi mu nekk fi. Li mu fi nekk woon lépp tamit xam naa ci kanam kilifa yi dinañ ci egsi. Wante tamit ndigal li ñu amoon ci leeral barab bi ñu taxaw muy guy gi, mooy fi nga xam ne Serigne Fallou kóllëre gu mu amoon ak Serigne Cheikh, bu masaana ñëw ci dëkk bi di ko seet si, bu fekkee mu génn wala mu fekk tijjeegut, daanaka fii lay toog, daanaka daf daan yenn sax lu bëri. Wax nañ sax ne taalibe yi mu daan àndal léeg-léeg ñoo daan mbëkk guy gi ba daanaka dëngaa bi nii mu mel ni mel ni. Te it loolu lépp kóllëre gu mu seqoon ak moom la. Dëkk bi moom li fi nekk ci taarix ci àdduna kenn xamul nu mu toll. Yaakaar naa tamit Sénégal dañ ko xamagul niñ ko war a xamee, waaye jàpp naa buñ demoon ba xam ko dana gën a leer daal. Comme nii ngeen def rek mooy yoon wi, incha allah rabbi xam naa ci kanam tuuti kilifa gi dana ko leeral. Waaye guy gi moom guyu cosaan la, guyu siyaar la, guyu barkeelu la. Ndax sëñ Fallou ku tal ni moom di njabootu Serigne Touba, su ma saan dikk seet sëñ bi fii la daan toog di ko fi xaar ba mu noppi ba génn mu doog a mën a egsi. Waxtu wu nekk mi ngi daan ñëw ci moom di ko seet si, seq moom ay kóllëre waaw.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ngi dalaloon tey sëñ Fallou, comme niñ leen ko waxee woon sànq, bokk ci njabootu sëñ bi, borom dëkk bi, mu du am ay leeral yu ñu doon jox ci guy gi. Ñu continuer documentaire bi rek, ànd kook sëñ Fallou mi nga xam ne mooy suñu réalisateur, suñu cadreur, nga xam ne lu waxtaan bi di gën di wéy dinañ leen gën a xamal dëkk bi ak njariñam ak kéemtaan yi nga xam ne am na fi.
فتات لي كل باس بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله ألم تنل خيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسي ألمت يا الله خبرت يا.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Rafah, di am mbégte ak kontaante ci seen teewaay ci dëkk bu sell bii nga xam ne nit ku tedd, ku màgg moo fi nekkoon, jeexal fi dundam gépp, doon fi jaamoo Yàlla, doon fi liggéeyalee Serigne Touba Xaadimu Rasul, doon fi defaree ay nit. Lu nekk nag feeñu ko fi, njabootuk Sëñ Touba gi yëpp fekk ko fi, li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu bëri fekk nañ ko fii, mu teral leen fi. Am na ci ñoo xam ne dañ fee amoon seen néegi bopp sax ci kër gii ngay gis, muy Serigne Cheikh Penda Bouya, nga xam ne Serigne bee yoroon waajuram, wëlbatiku jébbal ko sëñ Mor Diarra, mu am ko ci. Moom la ñuy wooteel jumaa ji nga xam ne moom lañ koy liggéeyal ci pencam mu tedd mu sell mi nga xam ne lu ne liggéeyalee na ko fi sëñ Tuubaa. Ñuy woo mbokki taalibe yépp ci liggéey bi ci ndigalul Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moo ko fi nekkal, taxawal liggéey bi, ñu ànd kook moom di ko ci jàppale suñ kéemtulaay kàttan, donte mënuñ wuñ ko ni mu ko bëggee sax, waaye ñuy góorgóorlu ngir ànd ceeg moom, fexe ko cee taxawul comme ni mu ko bëggee. Jumaa ji nag mi ngi noonu, mbokk yi, gis nañ ko. Ñu ciy woo waa Sénégal gépp, di ci woo waa Afrique gépp, di ci woo waa Europe gépp, fépp fu taalibe nekk rek te xam ni liggéeyal Serigne Cheikh war na la, ñu ngi lay woo ci bërëb bi ngir nga teew ci, teewal ci sa jëf ak sa doole ak sa kàttan, di ko tàmbalee ci béton, ciment, fer, suuf ak xel mi, lépp dara du doy. Ñu ngi ci woo ñëpp. Serigne Cheikhouna nee na képp koo xam ne lebal na la loo xam ne jàpp nga ni war nga koo mën a fay muy aw yiw, nee na mi ngi xaar sa, mi ngi lay jox rendez-vous ci jumaa ji ñu war a tàmbaliwaat liggéey bi la 5 incha allahu taala. Képp koo xam ne Sëñ Tuubaa dalaa booleeg moom te nga yaakaar ni war ngaa am loo fayantoog moom fii ci àdduna, nee na mi ngi lay woo ci jumaa ji. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
يا أكرم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا لراري ولي.
Salaamaaleykum mbokku internet yu Rafah TV, tey ñu doon leen amal benn documentaire, ñu def benn gëstu ci ki ñuy wax sëñ Cheikh Penda Borom Sam. Tey ñu ànd ak équipe technique bi ñëw fii ci dëkkam, ànd ak njabootam pour ñu waxtaanee lu jëm ci dëkk bi, maanaam historique gu dëkk bi, biñ ko sancee ba fi mu toll fii, ñu waxtaanee waxtaan ko ci tënk. Maa ngi jàkkaarloo ak doomam bu ñuy wax Serigne Saliou. Dinañu tënkal ci gàttal daal lu jëm ci wàllu dëkk bi. Sëñ Saliou, nuyu naa la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di la fay nuyoo soxna Mati, di ziar bu baax sunu kilifa yu baax yi ñu feggoon, di ziar itam waa Rafah TV, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, fii fi ñu bëgg liggéey bi yegg fa mu yegg fa. Di tënk rek ci loolu nga wax, ndax Duñ ko mate sax, waaye nag ndigal moo waral ñu koy jël kàddu gi, ndax dëkk bi ñëw ngeen foo xamante ni bii dëkk bu sell la, di dëkk bu tedd, ndax jëmm ju tedd moo fi nekkoon, doon fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyal Serigne Touba ba bàyyi ko fi, muy Serigne Cheikh Mbacke Penda Bouya moom Mame Mor Diarra borom Saam. Ni ko sëriñ bi waxee léegi itam, Serigne Cheikh Penda way juróom wu jigéen, sëriñ bi moo ko yoroon ba jox ko borom Saam, borom Saam am ko ci itam, am na ak sëriñ bi ay njaboot ñu ko ñuy wax soxna Faati Mbàkke. Kon kooku am na ay njaboot ak sëriñ bi, am na ay njaboot ak borom Saam. Moo meññ soxna Penda Bouya moom, moo meññ sëriñ Cheikh Mbacke Penda Bouya moom. Bi sunu borom dogalee itam li war ci ab sëriñ lépp mu jaar ca, ci la sunu borom dogal mu ñëw ci dëkk bii, fekkoon ñu sanc ko itam nag, waaye mu ñëw fi di leen jubal, waaye di fi yeggal si liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ba jëf fi la soob sunu borom ba nim delloowaate wuy sunu borom. Sëriñ bi nag di wax ne dëkk bi dafa bokkoon ci dëkk yi ko gënal moom Serigne Cheikh, ndax tawat sax bu ci mosaan a nekk, bu gisee ku jóge fii, bis booba da nga ci yëg ci moom ak tan. Kon loolu dara gënu koo rëy fii noonu. Mu doonoon dëkk boo xam ne dëkk bu mu fonk la itam nag, ba waral na mu naaloon fi ay naal yu baree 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 bari, waaye sunu borom ci coobareem def la ko soob ba ki nga xam ne bi mu fi bàyyikoo moo ko wutu, muy Serigne Cheikhouna. Ñu ñaan sunu borom mu yàggal ko te wéral ko, mu ñëw matale liggéey bi ba yeggale si lim bëgg a yeggale si fii mu ko yeggale. Ñu ñaan sunu borom lépp yegg ci coobareem te ñu ànd ko ak moom. Moo waral lii ngeen doon jël léegi muy jumaa ji, mu taxawal ko, ndax dafa wax ne daf daan gis lu baree bari Serigne Cheikh di rëdd ca tànkam, di wax ne fii de ak a jekkoon ñu def fi jumaa. Loolu itam bokk na ci li tax mu am yéene taxawal ko liggéey, taxawalal ko liggéey boobu, taxawal ko ba mu yegg si fii. Ni ko sëriñ bi waxee léegi itam, sëriñ bi doon def liggéey boobu lépp rek dafa jublu woon doon di ko def ak xalaatu boppam ak mbiri boppam, maanaam alali boppam, nga xam ne da doon jël lim bay, su bayee ba nawet bi jeex mu jël ko def ko ci, bu demee ba lam cay def jeex mu bàyyi ba mbay mi yeggaat mu defaat noonu. Yàlla sunu borom dogal ñaari at yi yëpp nag buy àgg ci waxtu woowu rek, sëriñ bi liggéey yi ñu war a liggéey ci kër Sëriñ Tuubaa gi ak yi ñu war a liggéey ci kër Maam Borom Saam gi, te moom mu bokk ci keno yi tee kër yooyu, ñu sant ko ci dara ba waral lam la ko ci war dëgg ci liggéey bi du ko ci man. Moo tax ren mu wax ne dafa am yéene bokk ko ak taalibe yi, séq ko ak ñoom ngir ñoom it ñu mën cee jariñu, ndax juma ak jàkka lépp loo xam ne dañ koy tabax wala ñu koy taxawal te sunu borom képp tax, lu mu tuuti tuuti boo ko ca defee sunu borom dana la ko fay. Rawatina nag jëmm jooju nga xam ne moom la yéeneem lañ ciy àggale, mu doonoon doomi Serigne Mor Diarra, waaye Serigne Touba ci boppam waxoon ne sama dooma, te borom Saam waxoon ne ku ma liggéeyal sunu borom dana la fay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la fay, Serigne Touba mi nga xam ne moo ko war a liggéeyal te jotam may ko ko itam dana la fay. Loolu Serigne Touba ko waxoon. Borom Saam itam as gor la te am na ak fay te dana la fay. Te sëriñ bi wax ne da koo nettali Serigne Saliou, mu wax ko ne ko sala ku ko liggéeyal man mii dana la fay, te fii may waxee lu may fay Serigne Touba koy fay. Kon pay yu bari yooyu daje ci, ñoo ngi ñaan taalibe yi ndigal li leen sëriñ bi jox ci jumaa ji ñu matale ko, ndax am nañ ci yaakaar bu wér ci ne képp ku ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, fay yooya li muy bari bari ak li muy bari bari njariñ danga ci jot. Yàlla nañu suñu borom tawféexal ba li ci sëriñ bi sàkku ba ñëw ànd si ak ñun liggéey bi ñu matale ko. Addiye nag Sëriñ Saliou da doon wax ne day fekk fu dara nekkut mu def fa dara, day fekk fu dara nekk mu yokk ko barkeel ko. Kon yàlla na sunu borom yokk te barkeelal nu te defal nu tawféex yi Sëriñ Tuubaa ba liggéeyam bi ñu mottali ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ñoo ngi ñaanal sëriñ bi ak wér ak kattan ba lim yéeneel liggéeyal maamam jooju borom Saam ak way juróom wu tedd woowu yëpp mu matale ko. Di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, ku xeebu te ñàkk solo te ñàkk xam-xama doon wax. Lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu suñu borom, lu ci jub itam Ñoo ngi koy sant Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw Serigne Saliou, dafa mel ni li ñu bëggoon a xam lu ci bari xamal nga ñu ko, waaye biñ ñëwee ci dëkk bi dañ fay fekk ay ndongo, ñu bëggoon nga leeralal ñu nan nekkin bi fii, ndax ñëw nañ gis nañ fi ay ndongo, gis nañ fi ay tutànk, ñii ñi ngi jàng alxuraan, gis nañ fi ay nit ñoo xam ne ñi ngi fi dëkk fi. Ñu bëggoon ngeen wax ñu nekkin bi fii ci dëkk bi.
Waaw, jërëjëf soxna Mati. Nekkin wi moom comme nii nga ko gisee rek noonu la demee. Sëriñ bi dafa yéwén lool ci murit yi, ndax day wax ne man fu ma gis ab murit xaw ma ci man la jébbalu, xaw ma jébbalu ci man, man na doon ab murit rek di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jàpp naa ne may sëriñam. Te noonu itam la koy dundee ak ñun fii. Donga yi nga fi gis yëpp daanaka ñi ci ëpp sax moom lañ ko tuddee, seeni waajur a leen am, yor leen bañ màgg, mu tudde leen sëriñ bi jox ko mu ñëw indi fii. Li ci war lépp itam moo koy def. Waaw, li ci war lépp rek sëriñ bee koy def. Bëri na ñoo xamante ni bii daanaka seeni waajur bu ñuy nemmeeku sax sëriñ bi la ñuy nemmeeku, waaye duñ leen nemmeeku ndax xam nañ ne ñi ngi ci anam yu baax. Ñi leen di jàngal itam ñi ngi leen di teg ci yoon wi gën. Yar bi nga xam ne bu ci ndaw jaaree bu ëllëgee mu mën a doon dara ci réew mi itam ñi ngi leen ciy teg. Ñi nga ni nga ko waxee itam, ñi nga gis ci dëkk bi, ñi ci sukk jébbalu ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne sukkuñ jébbalu ci moom, ñëpp ñoo yem ci moom. Ndax balaa muy doon sëriñub kenn ci dëkk bi fi la bokk, fii moo ñi ñooy ay mbokkam, ndax fii la waajuram dëkk. Daanaka ñun ñii di wax it ñu ci bari fii la suñuy waajur dëkk, kon fii mooy suñu lépp. Kon ñi fi nekk ñëpp ay mbokki sëriñ bi lañ, ay taalibeem lañ, ay jegeñaaleem lañ, ay wëllëreem lañ. Ndaw yi itam ñu ngi leen di jàngal alxuraan ci ni mu waree, niñ ko santaane ci daara yëpp, ñu ngi leen ci teg ci yoon woowu, di leen yarit comme ni mu waree. Waaye ci biir daara ji itam am na daara joo xam ne daara tërbiya la, mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey tool yi di tërbiyewu ci suba yi ak ci guddi yi, di sàkku ngërëm. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu jox leen ngërëm Sëriñ Tuubaa, loolu ñuy sàkku. Ndaw yi fi nekk itam di sàkku ci alxuraan te pësteefu ci lool, ndax daara ji noonu lay doxee. Ñaari wàll yëpp mi ngi dox, ndax Serigne Fallou mii ma feggool moo yore wàllu daara tërbiye ji, Serigne Jili mii ci ginnaaw moo yore wàllum alxuraan ji. Mu mel ni lépp a ngi dox ni mu war a doxee, waaye nag lépp sëriñ bee ko warlu, lépp rek seen lépp moo ko warlu, seen dundin ak seen koddaay ak lépp rek moo ko warlu. Ñaan suñu borom mu dëbb ko kàttan ba mu gën koo mën, barke Seex Xaadim.
Waaw sëñ Saliou, jërëjëf, kàddu yi leer na. Ñuy ñaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne mu am pay mu fayal ñu sëñ bi, yàggal ko fi ba yéene gi mu am ci mbokk jullit yeeg ñëpp ñu am ko. Kon sëñ Fallou, yow mi nga xam ne yaa yore lu jëm ci wàllu daaray tarbiya bi, ñu jox la nga am ci tuuti leeral rek loo xam ne dina mat nga sànni ko ci.
Waaw soxna Mati, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di leen sant bu baax, di ñaan suñu borom doolu ñu defal jàmm. Loolu moom luñ ciy leeral xanaa ay kàddu yu cant lay doon ak kàddu yu ngërëm rek, ndax wax dëgg lépp mi ngi tegu ci yoon. Ñi jiital tamit neex nañoo jiital, lépp lu leen war ñu ngi ci xam ko bu baax a baax, ay jàmbaar lool sax ñoo xam ne li ñuy def daal mooy ñaanal leen rek, seytaan bañ a am ci ñoom benn yoon, bañ a am ci ñoom benn ndog ci kàttanu Serigne Touba. Di ñaanal àdduna bépp, di ñaanal réew mi yëpp, Yàlla def fi jàmm, defal ñëpp xéewal ak tawféex, barke Sëñ Mor Jaara. Leneen lu ñu ci sànni mooy xanaa di soññee rek ñu gën a góorgóorlu, gën a xam li ñu am, ndax ku toll ni Serigne Mor Jaara ak leeram muy Serigne Cheikh dem ba dikkoon fii ci dëkk bi sanc fi, Serigne Cheikhouna nekk fi di àggale liggéey booba. Képp koo xam ne Yàlla boole na ci biir liggéey booba rek, da lay leer ne Serigne Touba moo la tànnal boppam, ndax Serigne Touba moo daan wax naa Serigne Cheikh doomam la. Te Serigne Cheikhouna mi tamit Serigne Cheikh moo daan toog naan moo may doon, moo may doon.
Te Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Cheikh doomam la, te kii nee na Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Cheikhouna koy doon moo koy doon. Kon képp ku nekk ci liggéeyam war ngaa sant Yàlla te xam ne Sëriñ Tuubaa la tànnal boppam. Kon Yàlla nañu Yàlla loolu defal xéewal, doo ñu defal jàmm, doo ñu defal sutura. Yàlla dimbali leen yéen tamit liggéey bi ngeen nekk muy seen télé site bi ngeen yor, Yàlla dem ba mu doon ay télé télé yi gën a mag ci réew mi. Barke Sëñ Mor Jaara, kontaan nañu bu baax.
Waaw sëñ Fallou, mbég nañ lool, dafa mel ni leeral yeeg yëpp mat na. Mbokk internet yi, ni ma leen ko waxee woon rek, tey ñi ngi ñëw fii ci Kër Awa, di dëkku waa kër Maam Mor Diarra borom Saam. Ngeen mu mel ni dégg ngeen njaboot gi ni ñu wootee ci liggéey beeg yëpp. Ni Sëñ Tuubaa ne woon fi xidmati aw bi hubbin aw adiyaati, woo nañ leen ci lépp, ci ñax, ci xewal, ci xam-xam, cadre logistique ak lépp. Apport boo xam ne nit rek mën nga ko indi ci dëkk bi, woo nañ la ci. Di ñaan sëñ bi may leen gudd fan, ñaan sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene bii mu am ci dëkkam bi sëñ Tuubaa mu matale ko ci doole yi sëñ Tuubaa ak xasida yi.
فتات لي كل باس بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله ألم تنل قيبات.
Bismillahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di njukkalit Maam Moor moom Soxna Jaara, di nag ni ma ko waxoon yeesalaat suñuy mbégte ak suñuy cant ak suñuy ñaan ci mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal, muy njaboot gi ak taalibe yi, waaye nag ak wëllëre yi ak mbokk yi. Kaddu yi sax mën naa gàtt ndax daanaka li itte ji waxtaane woon nañ ko ba noppi, te defe naa itam ndaw yi ñu yebaloon jot li nañ ko ba mat ba mu jot. Waaye pour tënkaat rek ngir xamle ne ñun jenn itte rek la ñu am, muy liggéey Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Jeneen itte it amuñu ko. Liggéey bii nag nga xam ne moom la ñu sémbu te jublu ci, muy jumaa joo xam ne dañ ko bëgg a def foofu ci kër Awa Joor. Tàmbali woon nañ ko sax di ko def, waaye at yi ñu nekkaatoon ci ñaari at yi ci ay yeneeni liggéey yu jëm ci lu mel noonu, muy liggéeyi kër gi nga xam ne mooy yu mag yi, bàyyi ko ci sëriñ bi ak ci xalifa bi. Ñu nekkoon ci yooyu ba ren jiit ñu bëgg ko yëkkatiwaat. Ci biir yëkkatiwaat gi ñu taamu woon ci bisub 5 fan ci weeru janvier incha allah, ngir bëgg ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Bëgg googu ñu ko bëgg itam dañoo soññ képp koo xam ne kii ñoo bokk kër gi, bokk yoon wi, amante kóllëre nga jox ñu sa bopp, ñu ànd ngir ñu doon sa njiit ci biir kër Serigne Touba ak ci biir kër Borom Saam. Ñuy woo ñëpp bëgg ñu dikk teewe si ko. Teewe gi itam kenn ku nekk na jàpp ne lu fa nit di def rek moom la koy defal. Ba kenn ku nekk bu jàppee loolu rek dana am cawarte te dana am ak jàpp te dana am ak nangu ngir nangoo def. Mbir la nag moo xamante ne bii ku fexe ba jiitu ci itam da ngay jiitu rek, kuñ ci jiitu itam rek dañ lay jiitu ba faaw. Kon nañu góorgóorlu ba def ko muy suñu soxla, def ko muy suñu itte, ndax gëm naa ne bëgg-bëggu sëriñ bi la, waaye bëgg-bëggu sëriñ Cheikh Mbacke Penda Bouye mi nga xam ne moom moo ñu fa bàyyi ñu nekkal ko fa, mu yàgg ko naal, yàgg ko bëgg. Kon suñ ko dee def dañoo fas yéene ànd ko ñëpp, mbokk yi ak xarit yi ak mbokk taalib yi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Kon ñoo ngi wax mboolem taalib yi wëlër yi na kenn ku nekk fexe ba mën caa teew, Incha Allah, ngir ñu sumbaat liggéey bi, ndax dañoo bëgg yi yoon buñ ko sumbee, incha Allah, mën ko àggale. Lépp nag ñu koy def, dañ koy def ci ndigalu Cheikh Mouhamadal Mountakha Xaadimu Rasul, yàlla na saa borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ko def it ci kilifteen ak ci ndigalul Sëriñ Abdoulaye Mbacke yàlla buur mi nga xam ne moo fi nekkal Mamor moom Soxna Jaara, di ñaan moom it yàlla saa borom yàggal ko fi te may ko wér, te may ñu it ñu mën a topp ci seen ginnaaw, ànd ak ñoom ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant it waa rajo bii di Rafah TV, di leen ñaanal yàlla saa borom defal leen tawfiix, defal leen taysir, yëkkati leen ba mboolem fu télévision àgg ñu àgg fa ci barke Cheikhul Khadim, ndax bu àggee muy njariñul yoon wi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.